Sa Thiès Reug Reug, foofu laay duggee foofu, ndax foofu émission baa ngi waaj jeex. Sa Thiès Reug Reug, coow li bari lool, ñi naan Sa Thiès a dàq bëre, ñi naan Reug Reug a ëpp doole, ñi naan kii a dàq compétir ci Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, combat bi dañuy noonu rek toog déglu xool kañ la. Waaw, l'essentiel daal sori na soriwul, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ci ndam.
Mais saa daa mel ni combat bu gën a ëpp coow yaa ngi koy soog a bëre de sa carrière.
Déedéet.
Ban combat ko ëpp coow?
Moo ëpp coow. Sama combat Zarko enjeu la, sama combat Bari Ndiaye enjeu la. Moom mooy doogay bëre combat boobu coow ci làmbam, mais man c'est non, non, c'est pas première fois. Waaw, man di man bëri naa stade yëpp, ah. Amitié sa fees bokk naa ci ñi ko feesal. Waaw, comme moom nag mënagul feesal arène nationale, kon moom bokkuñu moom, franchement parler.
Mais combat bi bari coow lool, Sa Thiès Reug Reug bari coow, bari démentir, commentaire yi bari, gis-gis yi bari, entraîneur li nga naan làmb saa bu amee coach yi day bari.
Su ma bëriwutoo woon ak moom, mun naa bëri keneen te dina am coow, mais moom bu bëriwut ak man, su bëri woon ak keneen, coow du ko yomb. Waaw, mais nag sant Yàlla. Waaw, taxaw na, maa ngi sama ruk, ñi ngi waaj a commencé, ndax xam nga dañoo nekkoon ci combat ak Gris Bordeaux bi. Waaw, am naa na ci moom, dinaa jublu ci moom, waaw.
Kon yaa ngi doog a jublu ci Reug Reug.
Waaw, dinaa jublu ci moom.
Est-ce que jubluwoo ci bu yàgg?
Non, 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 Yàlla xam ne talu ma ko sax boobu, maa ngi tal combat Balla bi, wax naa leen ko, waxati leen ko. Man làmb lu mu rëy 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 lu ma fii barke Alxuraan, li ma war a def rek laay def. Waaw, la ci des na bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom, waaw.
Saa jóge ci Moussa Ndoye, ñëpp ne saa ci biir Moussa Ndoye bëri na erreur, ndax saa dafay yàkkamti trop. Gis nañ Moussa Ndoye këf bi mu la këf, nga war a bëree Reug Reug, mu nekk combat boo xam te ni combat capital la ci Sa Thiès.
Waaw, mais erreur amu ci, ndax Moussa Ndoye man jëliwu ma ko sax, moo ma jël si xaaruma, parce que Moussa Ndoye man maa jàpp ni il faut mu may ko tànk ndax moom ñëw. Xam nga Moussa Ndoye moo gën a gaaw Reug Reug junni yoon, bokkuñu sax bëri. Waaw, Moussa Ndoye mën na bëre, yor na caay-caay te dafa yor doole pur et dur. Waaw, kon bokkuñu.
Moussa Ndoye Reug Reug, nga yaakaar ne ku dàq bëri?
Wax dëgg Yàlla, bëri Moussa Ndoye moo gën a métti. Waaw, parce que Moussa Ndoye du taxaw. Moussa Ndoye boo xoolee, nan lañ koy waxee, damier am na benn kii boo xamante ni moom mooy kii bi, mooy daam bi ah.
Mooy daam bi.
Waaw, xam nga daam bu pièce mën na tegale di dem. Moussa Ndoye pièce la moom, boo koy kax, boo xoolee ci bëreem. Waaw, ci non ba nga xam ko ñàkk ko xam sax. Moussa Ndoye day bëri lii, nga jóge fi mu bëri lii, nga jóge fi di bëri lii, déedéet. Mais Reug Reug day benn benn.
Benn benn.
Waaw, bokk.
Sa Thiès nag ci biir Reug Reug bu benn benn lay.
Sa Thiès day bolok.
Ngir Sa Thiès day Reug Reug benn lay def, yow bolok.
bolok la yor, waaw. Waaw, xam nga bolok moom mënoo ko téye wandoo. Dëgg Yàlla, da nga ci xam loo ci def. Waaw, man moom saa yi ma daanoo yaa daan sa bopp ngay dégg. Waaw.
Est-ce que xalaat nañ Sa Thiès ñëw teey contre Reug Reug?
Encore daal li ma war a def rek laay def ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam naa ni peut-être buñ ci yegg ak jàmm daal, bu soobee Yàlla, sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis ak li ma yéene sama bopp, Yàlla baax na daal.
Ñaata? Père Khadim Ndiaye day yaakaar naa ne teg da làmb ji fu wóor. Nee na bis boo daanee Reug Reug moom mu lekk xaj, te ba léegi daa insisté foofu.
Waaw, moom laay wax rek, suñu sëriñu sëriñ buñ ci amee turandooram bu wax erreur ci làmb duñ ko topp. Waaw, bu doon beneen tur la nag mu am leneen lu ma ci wax.
Waaye lim doon Xaadim ba tax.
Waaw, Xaadim moom awma lu ma ciy teg, wax dëgg Yàlla, ndax Xaadim moom tur bi sell na trop. Moom laa waxoon naa ko nag aussi, bëgguma ci nekk di ba pare di tontante mag booru ma magam jëmm la. Waaw, encore daal maa ngi remercier Lirou Diane bu baax a baax a baax.
Comme moo lay tontu.
Non, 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 du cas de tontul. Gis nga mbër, boo amee ay mag ñi taxaw, ñi lay taxaw, xam nga lan mooy njëriñ ak njëriñu nit ki? Mooy nga jël ko di ko digal mu entraîné ji, nga jël ko di ko digal ni muy fexe ba gañ a làmbam. Soo amee say nit yu baax nga yóbbu ko, soo gisee lu baax nga dugal ko ci. Man Lirou Diane opportunité boobu la ma amel. Waaw, pas ay toog ci ay média rek di wax, déedéet. Waaw, moo tax ma ne man maa ngi koy remercier, waxuma ko nag ngir ay gaaruwaale wala yooyu, déedéet. Waaw, ni ko baax la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que tamit ku sonn ci géejawaay la. Waaw, ku ñu waxal lu ñaaw mu tontu, lu ñu xew la mu ñëw. Waaw, di ñaanal Fils de Balla aussi tamit Yàlla may ko ndam, di ñaanal aussi tamit sama trondoor sa Sadio 50.
Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Ali Samb, sama xarit, sama doom day, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, di wax ni daal loolu daal laa xam ne sama jour làmb.